Waaye dama ne président Sonko yi amoo loo wax, li ngeen wax ngeen amul. Yéen nan leen di dénkee nguur gi, dénk leen lépp, ngeen yor lépp, jël ay ministres di ko jox ñoo xam ne nii mënuñoo jël seen responsabilité. Amul li ngeen di wax.
Naby Vision.
Ñii da ngeen fay war a jëlee, ngeen jël ñeneen teg leen ñu seere nguur gi. Mais jël ay nit bàyyi leen fii, ñu jël nii dina rey, ngeen toog am na ngeen kaas, amul li ngeen di kaas. Bu la joxee nguur dina jox pour nga jox la lépp, nga jël ay nit jox la ay ministres jox la leen neex, nga toog di leen seetaan.
Waaw mbokk, ñu ngi leen di bégg bu baax, di rafetlu li ñuy def ci campagne bi yëpp, surtout waa Pastef Kelle. Donc waa Sàmm Sa Kàddu ñoo nekk ci réew mi nag di lëmbe, di def lu leen neex, ànd ak seen i agresseur. Ñëw nañ Louga gii, fu ñu fekk photo Ousmane Sonko teppi ko sànni, dem di xeex ak waa réseau ba. Yëmatuñ ci, ña nga wuti Ndar, agressé fa ay nit. Waaw, ñoom campagne taxu leen a jóg, kon saboté moo leen tax a jóg. Léegi nag bu fekkee ne ministre de l'Intérieur moom da leen di seetaan nii, ah léegi nag patriote yi jéem a jóg seen bopp, parce que jàppoon naa en tant que autorité Ousmane Sonko dana ci naan ci jéem a wax ak gouvernement bi ñu sàkk pexe. Mais ku leen tooñ fayu leen du ay wax. Voilà, parce que ku ngeen fi gaañ yéen, ñoom bu ñu leen gaañee da ngeen di perte, yéen bu ngeen leen gaañee ñu porte leen plainte, ñu tëj leen.
Naby Vision.
Donc c'est inédit. Waaw, lii xew kenn xamul lan la. Dem na Ndar, dugg ci place yi jàmbur yi, di leen agressé, jam jamaat, def lu leen neex. Ñi nekk fi naan ay agression ay naaw, mais lii kenn mësoo ko gis sëñ bi. Parti au pouvoir ñu leen di jàpp, di opposition yi, opposants yi amuñu benn nit di leen agressé nii. Mais lii sa waay sëñ bi nag kañ lay takk? Ah man na jàppoon naa mission patriote yi fii la yem. Boo fexee ba fal kii, say meeting di fees del te boobu fa kenn, en tant que ministre de l'Intérieur wala ministre de l'Armée war naa mën a taxaw ci mbir mi. Kon donc patriote yi nga xam ne yéen a féete Ross Béthio jëm kaw, Dagana, Richard Toll, ah Tëréji ak Podor ak Fuuta gépp, saa bu ngeen jóg seen bopp yéen, parce que ñu ngi ñëw de. Voilà, fekkee da ngeen di mën a toog nag di leen seetaan, xayrul ñu leen di jam. Kon donc li ma yaakaar mooy waa gouvernement bi ñoom naru ñoo indi solution ci loolu. Ginnaaw saaga yeeg xaste yeeg lu nekk ñu wax leen ko ci télé yi, ñu bëgg ko bàyyi nii, ñu continuer nag di agressé. Kon xam leen seen bopp.
Naby Vision.
Voilà, kon daal lii leen amoon comme vidéo amoon nantandal.
Bras moo xati Sonko lii da nga koo yéex a wax, parce que Barthélémy Dias da ngeen koo bàyyee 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 ba laaf yi sëq mu door di mu ngeen door di wax nii. Waroon naa fekk Barthélémy Dias ñu téegal ndeyam bu yàgg. Barthélémy Dias dafa réew, Barthélémy Dias dafa xamadi. Lii nag premier ministre bi, maanaam ministre de l'Intérieur bii, bu ñu yeboo dàq ko, génne ko fële, parce que moom motul li mu doon, motul li mu doon. Gis nga nit, man Diomaye Faye ci boppam moom laay interpellé, parce que li ñuy wax nag Jomaay, yow Jomaay, ñu ngi lay dugal ci loo xam ne xamoo ko de. Sonko la fal, mais Sénégalais yi la faloon ba léegi mën nañ laa folli ci lu gaaw, parce que bu ñu demee ba ci assemblée bu ñu def benn référendum boo xamee ni yow dañ lay jëlee fële, ñu jëlee la fa, parce que lii waroo koo seetaan. Yow Ousmane Sonko joxoñ la nga war koo seetaan. Barthélémy Dias nekk doomi xaj yoo xamante ni nekk ci réew mi, ah di recruter ay nervim, mu wax la lim la wax, ngay seetaan ba léegi te ñu wàcc la nga yaataayu mbay di dem fu nekk. Jomaay, xoolal, man du ma wax keneen de, yow mii laay wax, yow mii laay wax. Man du ma wax ministre de l'Intérieur, du ma wax keneen.
Naby Vision.
Gis nga lii mu ngi bëgg a ëpp léegi nag, gatsa gatsa bi mooy ëpp, mooy ñëw. Barthélémy Dias dinañ téegal ndayam ci nii wala ci nee, parce que affaire bi dafa bëgg ëpp, parce que toog ci télé yi am Ousmane Sonko, indi Ousmane Sonko day fen, day duul ba kañ? Lii nag dana dakk ci nii mbaa ñu téegal seen nday yéen ñëpp.
Lii kii defe nga ne dafay campagne wala Poutine lay jàppale? Kii bakkan moo ko tax a jóg wala kii day campagne pour jot ci réew mi wala pour am ay député wala kii lan moo ko tax a jóg? Defe naa lii sosaluñ la ko. Defe naa su ma comprendre bu baax, maanaam ñi ànd ak yow ñoo moom armée yi, ñoo armé wu nii ba dëgër. Kii sénégalais la, kii carrément sénégalais la. Barth ci yaay ci papa sénégalais la, sénégalais boo xam ne deretu sénégalais mooy daw ci moom. Ma kii maanaam lii mooy fit. Yéen li ngeen jàppee fit, maanaam kii dafa am fit, maanaam kenn du ko tëj, kenn mënalu ko dara, maanaam lii mooy fit quand même. Yéen à dire le vero, maanaam yéen ñi ànd ak moom, je n'ai rien contre sa personne quand même, mais lii mooy bëgg sa réew. Tiire ci kaw askan wi, maanaam yow deret moo lay dundal, yow rey nàccal.
Naby Vision.
Moo jërëjëfe Sonko, barke Serigne Touba Mbacke, ay kàddoom jalu muus la.
Bon, léegi man dafa am benn question moo bëgg a poser. Waaw, mais Barthélémy Dias, Mermoz bi mu dëkk, est-ce que moom titre foncier bàyyi moo ko moom wala moom moo ko moom ba kenn warul ñëw foofu di def campagne? Ousmane Sonko bu nee day dem Mermoz def campagne, am na droit mu dem Mermoz campagne. Gis nga Anta Babacar Ngom mi, saytaane bu ngand boo koy wër moom mooy moom.
Yaa ngi saytaane dëgg boo ko gisee. Mais nag bu nekkee yow da nga yaakaar ne sa cuuju baay yooyu nga bëgg a protéger, moo tax ngay jéem a dem ci ay opposition bandi bu jéem a pour jéem a jaxase réew mi. Yow télé boobu di la introsé, ñoo gën a nekk na fex fi Sénégal. Mais yéen a ñan? Yow Ousmane Sonko mën na bokk ci pouvoir, nekk premier ministre, am doole, yaa dégg, ah, imposé wul dooleem, ay bandi jóge fële di jéem a indi ay scandale ci biir dëkk bi. Mais Barth Dias mooy kan? Mooy kan? Ah, c'est-à-dire ñoom problème bi mooy, yaa dégg, gis nga Ousmane Sonko fu ko neex lay dugg Dakar def campagne am, daf campagne électorale la nekk. Nga xam ne Barth Dias tey bu jaaroon bu kër Ousmane Sonko, waa kër Ousmane Sonko dañ koy song. Bu nekkee Barth Dias si jëm boppam, moom moo war a téye boppam, xam na ne que moom il n'est pas d'origine sénégalais. Kii dafa bëgg a yeb sénégalais yi. Non, dafa bëgg a yeb sénégalais yi. Yow def nga le maximum jéem a jaxas suñu mbokk catholique ak gouvernement bi, jàllul. Dem ngeen tous les moyens, jàllul.
Naby Vision.
Dem ngeen ba bloqué ginaar yi ak cuuj yi sax pour nit ñi si jëm, pour nit ñi duñu lekk ginaar, jàllul. Ngeen dem ba jël télé ak rajo yi teg fa seen chroniqueur ñuy xas gouvernement bi, jàllul. Léegi la moo leen dese? Xeex. Non, attention, bu nekkee Sonko ngeen di bañ a dégg. Asalaamaaleykum Sonko, nan ngeen yeewoo Sonko? Mbaa añ ngeen si jàmm Sonko? Mbaa na ngeen fanaan si jàmm Sonko? Turu Sonko ngeen di bañ a dégg. Yéen Macky Sall ay bool la doon bañ, yéen Sonko ngeen di bañ. Yéen dama yaakaar ne alalu Sénégal bi ngeen doon dugal seen biir yi moo leen commencé di yëngal, di leen dofloo ni. Léegi nag comme que léegi Barth mi ngi wane ne moom nervi moo ko doon moom si jëmbam nervi yi, ay nervi la àndal. Naa la xamal benn affaire: ñun sénégalais yi, li Macky Sall daj ak ay nervem, waxuma la dara sax, mais cuuju Ousmane Sonko yi sax xajuñu si Barth Dias. Barke alxuraan karim, ay cuujam rek ak cuujam yi ñi gën a tuuti ci booy sax xajuñu si Barth ak ay nitam. Bàyyi leen coow li. Xam nga nit nag doom ñàkk ba pare bëgg a ñànki. Yéen xam ne élection yi Barth sax gëwuma ne dina dugg assemblée. Man gëm naa ne sénégalais yi dañ leen di sanctionné. Barth sax moom tête de liste boo métti du dugg assemblée. Mais ñii yan genre xeetu nit leen quoi, yan genre xeetu nit? Ay jeunes jiite leen, ngeen ne ñiitu ñu fi jiite. Mais xoolal Macron, ay ñaata paaw tubaab la jiite, ay ñaata moroomu jeune am la jiite, te tubaab bi dañ ko bàyyi muy def lu ko neex. Mais ñii di gouverner normal, ngeen am seen xolu soxor. Bu dee dóor yi ngeen doon dóor yooyu jeex na de. Ay dóor di muy dox nii gaayen di dóor di am alal, say 10 personnes yu war a tekki gaayen, benn nit jëw jariñ ko, yooyu jeex na ci réew mi de. Bu dee loolu tax ngeen rey seen bopp, ma xam ne di ngeen xaru.
Damaa xamul ban kanamu ñàkk fayda moo nekk ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba Barthélémy Dias am sañ-sañ di semer le trouble dans ce pays.
Naby Vision.
Ñaar mën a am li ñu waxoon départ muy dëgg, ñu ne yow moto président wala ngeen jox Barthélémy Dias mission commande nekkul liquide ñu Sonko. Y a pas trois hypothèses, y a que ces deux là. Parce que bi ngeen di xeex, ay xale dañu ñàkk seen bakkan, 83 personnes, ñu tëj ay junni yu nit, ay téeméer téeméer nit am ay gaañu gaañu, ñi ñàkk seen cër ba jamono jii nii. Ngeen ñëwaat ba toog ci nguur gi, ngeen ñàkk a fayda ba kenn jóg di semer le trouble dans ce pays. Au départ attaqué nañu fii caravane Pastef ak feneen ak feneen, Mbacké wax noppi. Tey gis nga lu xew Saint-Louis, jël ay jaas di gor ay nit. Ministre bi génn di def ay communiqué, ministre de l'intérieur kii ku mu yëpp wala dafa nekk en mission commandée. Moo tax ministre de l'intérieur, ministre de la justice dañu war démissionner. L'état est faible. Ku mu neex génn wax saaga xas te du mujj fenn, parce que c'est le système. Ah, man bi ngeen fal, Yàlla xam ne d'accord ba ci. Moo tax bi ngeen falu ba tey dama noppi. Campagne bii moom moo boole moo taxat mu wax campagne élection législative yi, parce que man benn logique laa doxee. Bi ngeen di falu dañoo taxaw ñu ne am leen expérience, nit ñi ne soxla ñu expérience, njub lañ soxla ci yéen. Yéen ngeen falu, ngeen dem jël ay nit naan expérience.
Naby Vision.
Da ngeen weddi li taxu ñu fal leen, da ngeen a wor. Boo leen moytul, ñi ngeen tab ñoo ne sacrifié, ñi ngeen tab ñoo ne sacrifié, parce que c'est le système. Balaa may daje juste ay nit intègre ñoom fa lañ nekkoon bi Macky Sall di def leen neex fii nii. Police bi, gendarmerie, armée, ñi fi nekk système Wade la ak Macky Sall ñoo leen fal, ñoom lañ nekkee fii, indi leen fi kenn. Justice bi noonu, si ñoom lañ fi nekkee, indi leen fi kenn. Balaa dañuy ne ay non, c'est-à-dire gis nga yéen, vous êtes naïf, te xam naa yéen nga bëgg reyandi seen biir, yéen ñaar ñii nii. Moo tax man bu musuma dugg Pastef, parce que man je suis pas naïf. Yàlla dafa maa nattu man xale bu ndaw ma système bi bëgg ma broyer. Ay fi ñu woon nit ñi, fi ñuy tiit, ay DIC, brigade des affaires générales, ah, ay commissaire Sangaré, Ay tribunal fu nekk jaaxal na ak ñoom. Danaan taxaw dëgër këj. Benn yoon laa ma tur rongoñ, parce que boo dama xalaat sa mag boo xam dafa reyante, bàyyi fi alal, ñu war ko nangu suñu loxo, ma xaat ma jooy dikk. Mais dama xeex ba tey jii nii, benn laa ma si avocat. Maa leen gën a xam système bii nii. Du ay nit tey ngay ñëw ngeen non, ñoom ngi ci ñoom ngeen sukkandiku pour tabax réew mi. Boo leen moytu leen di sacrifier, boo leen moytu système moo leen sacrifier, teg leen fële. Mun na comme soo gën a leeral, man am naa confiance parce que wax na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur, wax Ousmane Diagne, ministre de la Justice, ne Barthélémy Dias jënd ay ngànnaay ñu seetaan. Xanaa yéen ko bëgg a sacrifier pour continuer seen nguur.
Naby Vision.
Parce que Yàlla da ko may mu muur leen, xëy na bi da ngeen bëgg profiter lii nii, bëgg ko sacrifier, jox Barthélémy Dias mission, ngeen continuer comme mun leen ko bu leen ko waree askan wi ànd ak moom. Moo tax Ousmane Sonko, prendre tes responsabilités, nga gérer lii. Nee naa leen Barthélémy Dias dafa réew, te ku réew nit ak ñongol bàyyam mu nekk ci réew mi semer trouble. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Nekk opposition, ñu rey seen doom yi, seen militants yi, gaañ leen, tëj leen. Nekk ci nguur, ñu continuer leen cot ay jaas yi. Ministre génn def ay communiqué, ministre de l'Intérieur dafa démission, ministre de la Justice dafa démissionné, deful liggéeyam. Bi ngeen falo ba tey, bëccëg dañu agressé ay nit, daj ay place jàmbur chaque jour. 26 gi ma dëkk, ñaari jigéen yor Wave fii lañ fekk agressé leen. 26 bii sama rakk mbokk nekk bàyyi Yuusu bokk seen Pastef, bëccëg lañ ko agressé bu mu dem julli juma Nord Foire. Ngeen seetaan. Y a un état faible, il faut situer responsabilité. Bu dee président Bassirou Diomaye Faye la, ñu xam ne moom dafa commencé wor. Moo tax dañu war a jox Sonko majorité Assemblée nationale, am lu mu téye dëgër këj pour ëllëg. Parce que ñii nii man wóoluma leen de, Yàlla xam ne wóolutuma leen, wóoluma leen de. Lii tax man wóolutuma leen, parce que nit ki neen am na ay ngànnaay dugg si réew nga seetaan di génn ay communiqué, ku saaga, ku saaga xaste ngeen te jàpp ko rek bàyyi ko mu dem. Y a quelque chose de louche, y a anguille sous roche. Xam nga ci kàlla nag, mais am na kuy wor ci gouvernement bii nii. Loolu foog mu leer. Ñun nag nañ takku jox Ousmane Sonko majorité Assemblée nationale. S'il le faut sax mu dem assemblée, nekk président assemblée.
Naby Vision.
Te toog di xaar 2029 ñu jox ko présidence, parce que doy na waar de. C'est triste ce qui se passe dans ce pays. Dina ngeen jëf.